الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey ñaan sunu Boroom mu dolli noo defal njëggalam ak yërmandeem, te saxal nu ci yoon wi nga xam ne moom la ñu tànnal, muy yoonu siraatal mustaqim. Tomb bi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane tey mooy Palestine, wala ñu ne Palestine, ban taxawaay la ci jullit ñi war a am? Ndax xam ngeen ne la fay xew ci tooñaange yoo xam ne yahuud yi ñi ngi koy teg seen kaw, jéggi na dayo lool. Te mu mel ne booy seet ci àddina bi, da ngay jàpp ne dara xewul. Loolu nag bokk na ci li ko waral mooy am ñoo xam ne ñoom la àddina bi jox bopp, jiital leen ne ñoom kat ñoo ëpp doole ci àddina bi. Lépp lu ñu wax, loolu la àddina bi wax. Lépp loo xam ne waxuñu ko, loola ñëpp dañ cay noppi ànd ca ak ñoom, te muy Amérique ak ña nga xam ne ñoo topp ca aw yoonam, ñu mën caa tudd Angleterre ak Allemagne ak France ak yeneen réew yu Europe yépp, ba ci ñenn ci réewi jullit ñi, wala ñu ne li ëpp ci réewi jullit ñi sax, doxin woow yi la ñuy doxee Amérique, muy daal ànd ak moom ci lépp lu ko neex. Waaye ku ne xam na ne yahud yi, bu doon ñoom rekk la, kon coow li jeex na bu yàgg. Bu ko defee nag, taxawaay bi nga xam ne moom la ci jullit ñi war a am ci lu mel nii, ba ca njëkk mooy jullit ñi delluwaat ca la leen Alquran waxoon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon leen ko, muy ak bokkoo. Ku ne xam na ne monde islamique bi, crise yi ci am lépp, dara waralu ko lu dul ay teqalikoo rek. Ndax xam ngeen ne saa yoo xamee ne bëgg ngaa gañe mbir, da ngay fexe ba loola bañ a ànd, nga teqali ko. Fi mu ne ay want boo leen dajale woon bañ nekk aw say, nga bëgg leen a damm, day jafe lool. Waaye nag boo leen beree, man ngeen a damm benn par benn. Kon jullit ñi, li ñu war a njëkk a liggéey ci xew-xew bu mel ni, taxawaay bi ñu ci war a njëkk am mooy renforcer mbokk googu yi nga xam ne xéewal la goo xam ne suñ Boroom moo ñu ko defal. Wax ci Alquran, wax ne innamal muminuuna ixwatun, jullit ñi rekk daal ñooy ay bokk. Waaye bokk googi suñ Boroom di ñu xamal ne xéewal la goo xam ne moom moo ñu ko defal, mënuñu koo defal suñu bopp. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ngën ji mbindéef sax, lum ñu yéene yéene ak bennoo, moom ci boppam bu dépensé woon mbooleem alal yi nekk ci kaw suuf, du tax mu mën a tàppale xoli jullit ñi def leen ñuy benn. Kon tàppale xoli jullit def leen ñuy benn, suñu Borom rek moo ko man. Moo tax ñuy wax ci Alquran ne wa allafa bayna qulubihim, wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko law anfaqta ma fi l ardi jamia ma allafta bayna qulubihim walakin Allaha allafa baynahum innahu azizun hakim. Xam ne kon Yonent bi yéene ji mu amoon ci defar lépp sax, bu jógoon moom rek ci kàttanu boppam bëgg a benn la jullit ñi, kon da koy të. Kon bennoo gi nga xam ne moom la suñu Boroom benn la jullit ñi def leen ñu ay bokk, loolu ak xéewal la goo xam ne jullit bu nekk da ko war a sàmm. Moo tax day xaraam ci ab jullit muy wan ginnaaw mbokkum jullitam, mu koy bañ wala mu koy iñaane.
Moo tax jëlee nañ ci Seydina Anas Ibnu Malik, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: laa tabaaxadu wala taxaasadu wala tadaabaru wa kunu ibadallahi ixwaana. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen jullit ñi, na ngeen doon benn, bu leen bañante, bu leen iñaanante, bu leen wanante ginnaaw, na ngeen nekk ay jaamu Yàlla, doon ay bokk. Wala yaxillu li muslimin an yuhaajira aqaahu fawqa salaasi layaal. Yellu ci ab jullit muy tongu am mbokkam lu ëpp 3 fan, lu ëpp 3 guddi. Moo tax al imaam Malik day wax ne ak tadaabur daal dëgg-dëgg mooy ñaari jullit ñoo xam ne kenn ku nekk dëgmal na moroomam, du mooyu ko jàll. Nee na loolu mooy wanante ginnaaw. Loolu nag jullit bu nekk war na koo wattandiku. Te ñu xam ne mbokkoo googi ci la ñuy ñame cafkak neexu ngëm Yàlla, ni ki nga xamee noonu la ko Seydina Anas nettalee ba tey, wax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñett yoo xam ne képp ku mu nekk ci moom ñam na neexitu ngëm Yàlla. Ba ci njëkk mooy koo xam ne Yàlla akub yonenteem la gën a bëgg ci lu ñoom ñaar, man kaana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ka ca topp mooy koo xam ne wala jaam boo xam ne du bëgg moroomu jaamam lu dul ngir Yàlla rek te Yàlla tax. Ba ko ñetteel mooy koo xam ne bañ na dellu ci ak kéefër ginnaaw ba suñ borom musalee, ba mel ne sax ni mu bañee ku ko jël sànni ko ci sawara, ni mu bañee loolu noonu la bañee dellu ci ak kéefër. Kon jullit bu nekk war naa natt ak ngëm Yàllaam ci xadis bii ba xam moom ñett ñii kan la ci, wala ndax moom boole na ñett yépp, mooy Yàlla ak yonenteem la gën a bëgg ci lépp lu dul ñoom. Waaye képp koo xam ne mbokkum jullitam la, mu bëgg ko ngir Yàlla te Yàlla rekk tax. Waaye lépp loo xam ne day delloo nit ci ak kéefër mu bañ ko, ni ki mu bañee tey ñu jëloon ko di ko sànni ci kaw ci biir sawara. Ñu xam ne mbokk googi xéewale gi ci gu rëy rëy, ndax ci xéewalu mbokk googi ëllëg yowmal xiyaam xam ngeen ne tartar ya day doy waar lool, rawatina aw naaj wu tàng jër joo xam ne kéemaan la. Naaj woo wi nag ëllëg ku ca bëgg a mucc na nga sàmm bokku jullit gi, na ko sàmm bu wér a wér. Ndax jëlee nañ ci Seydina Abi Hurayra mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yowmal xiyaam suñu borom bu yëf yi taree, naaju tàng, kenn ku nekk jaaxle, day am kàddu gu woote wax ne: aynal mutaxaabuuna bi jalaali, ana ñi nga xam ne ñoo soppante woon ngir sama jëmm, ngir sama màgg? Ba ñu wuyu mooy leen: al yawma udilluhum fi dilli yawma la dilla illa dilli. Bis ni ko tey moom dinaa leen keral ci sama ker gi nga xam ne genn ker amu fi tey budul moom. Ba tey Sahihul Buxaari ak Muslim yépp nettal nañ xaddis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama da ciy wax juróom-ñaar ñoo xam ne ëllëg yowmal xiyaam suñu borom dana leen keral ca ron keram ga. Tuddoon na ca wa rajulaani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Ñaar ñoo xam ne dañoo soppante ngir Yàlla, bu ñuy dajee dañuy dajee ngir Yàlla, bu ñuy tàqalikoo yi dañuy tàqalikoo ngir Yàlla. Kon nag képp koo xam ne bëgg nga xéewal gu rëy gi ëllëg suñu borom defal la ko ca bis ba nga xamee ne ñépp koy soxla, ñépp koy soxla yërmandeem, na nga sàmm bokku jullit gi te sellal ko ngir jëm Yàlla. Ndax bokk gi moom lenn rek mooy charte bi, muy nga bëgg sa mbokkum jullit xaalisatan lillah, maanaam ngir jëm Yàlla kese, dara bañ koo rax, dara bañ koo rax. Ndax nit ku nekk balaa mbir di ko jariñ loola da koy sellal, da koy jox gëdd ca ca war. Kon nag bokk gi boo bëggee mu jariñ la, da nga koy def ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Boo ko defee rek dana la jariñ. Te it nit ku nekk ñamu soppoon ëllëg yowmal xiyaam ca mbooloo moomee ca lañ koy pang ëllëg bu ñu dem ca attekaay ba. Kon moo tax képp koo xam ne da ngay sopp aw nit di ànd ak ñoom, na nga ko natt bu baax a baax, ndax ëllëg bëgg nga bokk ci ñoom, ndax ëllëg bu ñu leen di dekkal seen bàmmeel di leen gurgur di leen yóbbu ca attekaay bi, ndax yow da bëgg ngaa bokk ca mbooloo moomee. Moo tax kat ab jullit day tànn ab ànd.
Waaye ab jullit day tànn ñi muy def ci xolam, ñi muy sopp. Kon nag képp koo xam ne bëggoo ëllëg ñu boole ak moom ngeen bokk fenn fu ngeen di dekkee, ñu pang leen di leen yóbbu ca bis ba, kon kooka bu ko def ab soppe, bul ànd ak moom. Waaye bokk na ci liy sàmm bokk gi muy jullit ñépp ñu jàppe ko rek wenn yaram. Xam ngeen ne aw yaram moom day cër yépp dañuy solidarité ci yaram wi. Saa yoo xamee ne nit ki am na ab cëram buy metti, yaram wépp koy yëg. Dangay gis koo xam ne boppam mooy metti, waaye dangay gis ne yaram wépp day maase tàng. Bu guddi jotee du nelaw, te moo ne bopp ba rek mooy metti, waaye gët ya gis nga nekk na ca yaram wépp sax ànd nañ ci de wane ne ñoom kët am na seen mbokk moo xam ne tey li muy yëg lu metti la. Noonu nag la jullit ñi war a taxawee seen biir, fexe ba doon wenn yaram woo xam ne fépp fu ñu laale ab jullit ak fu mu mën a nekk ak pas-pas bu mu mën a amee, jullit ñépp maase ko yëpp, jullit ñépp taxaw ci ngir saafaraal ko tawatam joojee. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne: masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasadi ida shtaka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bil humma wa sahar. Nee na daal misaalum jullit ñi ni mu war a mel ci seen soppante ak seen yërëmante ak seenu ñeewante mooy misaalum aw yaram rek, noonu la war a mel. Aw yaram saa yoo xamee ne am na cër bu cay jàmbat, mboolem yaram wépp ko yëg ci tàngoor waak ñàkk nelaw wa. Moo tax nag bokk goog yii la ñu war a xool sunu diggante ak sunu bokki jullit yi nga xam ne ñoo nekk ca Palestine, ci taxawu leen ci lépp loo xam ne nii laaj na ko. Waaye nag taxawu googu dafa am loo xam ne suñu borom waxoon na ko ci Alxuraan, ndax suñu borom moom xam ngeen ne téere bi bàyyiwu ci dara, lépp lim ci war a wax wax na ko. Li am kay mooy ndax dégg nañ ko wala dégguñu ko. Waaye suñu borom moom préparé woon nañu, xamal ñu ne kët seeni noon moom duñu masa lottu ci di jug di leen song. Kon nag yéen fu ngeen toll yéene bu leen lottu mukk ci di waaj di préparé ngir seen noon yooyu bu ñëwee song leen, ngeen am défense man mën a aar seen bopp. Loolu la Alquran di wax ne: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, maanaam na ngeen waajal, préparé seen kem kattan ci force loo xam ne bépp noon bu jub bëgg leen a song ngeen mën a défendre. Waaye na ngeen waajal seen bopp ci ngëm Yàlla gu wér gu dëgër, ndax xam nga jullit bi moom force am bi njëkk mooy ngëm Yàlla, ndax loolu moo ko wutaleeg ñëpp. Kon nag ngëm Yàlla googu buñ ci renforcé woo ba mu wér, ba mu dëgër, kon tey bu suñu borom soxlaa suñu bakkan ñu faatu tey tey tey, dañuy joxe suñu bakkan ngir gëm gi li ñu gëm suñu borom. Xam ngeen ne laaya ji mi ngi ñëw ci xare Badar. Xam ngeen ne xare ba jullit ña booba 313 lañ woon. Yéefar yi lu mu néew néew matoon nañ 1000 ak lu topp tuuti. Waaye gis nga 313 yooyee ñoo gañe 1000 boobee. Te loola la leen ko mooy ngëm Yàlla. Moo ne foofu booy xool nii rek ci wàllu stratégie, da ngay xam ne doole yi du benn. Kon foofu guerre war na fa, mënoon nañoo éviter guerre ngir mu bañ a am, ndax doole yi tolluwuñ. Waaye la leen motivé ba ñu taxaw jàmmaarloog yéefar yi ba gañe leen, muy ndam li gën a rëy ci lislaam, mooy ngëm Yàlla gu nekk ci ñoom. Kon nag doole ji njëkk li ñu war a gën a forcer ñu jullit ñi mooy fexe ba am imaan ju wér. Bu boobaa képp koo xam ne suñu noon la, du mën ci ñun dara, ndax amul dara lu ñu mën a xuppee ak lu ñu war a nappee ba ñu yëg loola. Bu ko defee nag mu tegoon ca wa min ribaatil xayl. Xanaa kon loolu rek mooy ñu waajal ay drone ak i avion de guerre, ay chars de combat yépp waaj ko. Lépp xam-xam boo xam ne jumtuwaayu guerre la boo xam ne boo ko amee tey jii dana la respecté, ñu fexe ba am ko. Xam ngeen ne àdduna bi noonu lay doxe. Juróomi puissance yi fi nekk yépp, liñ leen nawe mooy xam-xam ak am armement. Israël gii nga xam ne mi ngi dëkkee di tooñ Palestine, li ko may lii lan la? Muy am alal ak am xam-xam. Xam-xam bu wér lañ am ci wàllu technologie, ni ñuy defaree ay drone ak ca aju ba mën a songu tey jii waa Palestine, rawatina waa Gaza, di leen tiim, di leen bombardé. Te lépp loo xam ne waa Hamas sànni na leen ko, ñu am ay anti Missile yoo xam ne ñoo koy kar ba du yegsi ci ñoom. Waaye bu fekkoon ne li nga xam ne gars yi ñu ngi leen koy sànni mi ngi egsi ci ñoom, kon ba léegi moom yëf yi jeex na tàkk. Kenn bu boobaa Amérique mi nga xam ne mooy ndeyam mooy njëkk a jug ne na fi guerre bi yem, Nations Unies ñëpp jug. Waaye tey gis nga ñëpp noppi nañ, ndax lan? Israël moo dominé. Waaye am na ci jullit ñi réew moo xam ne moom laaye ji moom teel na koo waajal bu baax a baax, muy réewum Iran. Réewum Iran teel naa nand ni nga xam ne noonu la monde bi di doxee. Moo tax ca atum 1979 li Iran yittewoo woon mooy fexe ba tàqalikoo ñoo ñi nga xam ne ñooy nooni lislaam yi, xam ne ñii kat li fi ak ñi ngi am wàll ci yow, li nga bëgg doo ko am. Ñu jug nag jàmmaa la ñoom, fexe ba génne leen seen réew, fexe it ba am souveraineté bu doy ci xam-xam ak armement, jël seen république def ko mu nekk république islamique bu wér boo xam ne ci loolu la ñuy dox. Waaye saa yoo xamee ne gaa yi song nañ Palestine, moom képp moo jug wax ci, jëf ci. Waaye ku dul Iran ci mboolem réewu jullit ñi, rawatina Saoudia, ñoom dañ ciy neutre. Ndax lan? Ñoom Amérique la ñuy topp, Amérique rek la ñuy topp. Lu mu wax loolu la ñuy wax, lu mu waxul waxuñu loolu. Yeneen réew yi nga xam ne ñoo ciy wax tamit, la ca war ci ak jàppale seen doole àggu fa. Lu mel ne réewum Sénégal, ñi ngi rafetlu taxawaayu njiitu réew mi, ndax dem ba ci Nations Unies nga mën a taxaw jël kàddu wax ne la Israël di teg Palestine ànduma ci, loolu courage la ci réew mu mel ne moom. Kon nag réew yi nga xam ne ñoom am nañ alal ba ñu xam ko, ñoom tey réewu jullit ñooñi taxawaay bii Sénégal am, ñoom ci ñoom la gënoon a ware. Waaye nag Iran moom mi ngi taxaw ci di jàppale Hamas bu baax a baax, di ko jox arme ba ñu ci dara. Ba gis ngeen bu yàggut sànni na ay missile yoo xam ne mi ngi ko sànni ca Israël. Te ku ne xam na ne Iran ak Israël frontière wuñ, ñaar réew dox na seen diggante, waaye teewul am nañ xam-xamu mën a toog fañ toog ñoom sànni missile mu def mu dem fa leen neex, mu dem fa leen neex. Loolu nag ñoom bañ ko defee ba léegi, ku ne xam na ne yahudi ñoom wax nañ dana riposte, waaye ba léegi kenn gisul seen riposte, ndax xëy na ñoom lool Iran moom xarañe googu mu am ba mën a toog fam toog di def li muy def, ñoom amaguñ ko. Moo tax dañuy wax rek, waaye mënuñoo fexe ba fayu. Kon nag ginnaaw suñu boroom wax nañu ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Kon nag na jullit ñi taxawaat ci bennoo, taxawaat ci dellu seen bopp, boolewaat lépp te xam ne ñoo bokk Yàlla sunu boroom, bokk téere bi muy Alquran, bokk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, loolu mooy li gën a rëy. Li ci des lépp ay wuute politique la ak wuute yoo xam ne du indi dara lu dul ak teqalikoo. Kon nag wuute yooyu yëpp nañ ko teg nale te jiital li nga xam ne moom la sunu boroom jiital ci sunu biir, muy topp diineem ji, doon ay jullit, ñu di doon ay bokk. Kon nag ginnaaw lott nañ ca lee, xanaa lu ñu lott lott du ñu lott ci ñaan Yàlla nag. Kon nañuy ñaan Yàlla fu ñu toll, suñu boroom defal ndimbal Palestine ci kaw Israël. Bu ñu xool ñaari doole yi nañu wutee ba tax ñu ne boo ñaanee sax xëy na ñaan du am solo, déedéet. Kuréel gii mooy wax léegi nga xam ne 313 lañ, ba ñuy not kuréelu 1000 gee nga xam ne ñoo leen ëpp armement, ëpp leen alal, ëpp leen lépp. Booba pexe yi suñu borom def ba loola am, pexe yooyu ba tey suñu borom mi ngi ko man te mën na ko def. Kon nag nañuy ñaan Yàlla, ndax ginnaaw loolu kat ci ñaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la loolu amee, ndax yonente bi booba wax nañ ne ñaan na suñu borom ba àgg ci ne ko kuréel gii kat yow suñu borom suñu alkoo moo xamal ne kaw suuf si kenn dootu la fi jaam. Ci noonu nag ci la suñu borom nangoo ak ñaanam, yabal ay soldaar yoo xam ne ñun mënuñu leen teg ay bët, muy malaaka yi, ñu ñëw renforcer jullit ñi ba ñu gañ a guerre boobu. Kon nag bu ñu tàyyi ci ñaan, nañuy ñaan Yàlla, di ñaanal Palestine waxtu wu nekk, saa yu ñu jullee ak saa yu suñu xel demee ci ñoom, te xam ne aajo woon nañ ñaan googi lool lool. Fu coono toll ak metit, xam leen ne àgg nañ fa. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.